Doo ndaw yow, na nga jël sab ileer te dem ci sa tool, bàq baa ngi tooy sa.
Sa wetu ndeyjoor 40 kër, sa wetu càmmooñ 40 kër, sa kanam 40 kër, sa ginnaaw. Loolu mooy sa dëkkandoo. Xanaa kon boo dëkkee ci koñ bi, ci quartier bi, ñëpp say dëkkandoo lañu. Kër goo dëkk, quartier boo xam ne soo ko calculé 80 kër mat na ko, 90 wala 80. Am na quartier yu bari tolluwuñ noonu. Kon soo dëkkee foofu, jàppal ne ñoo ñëpp say dëkkandoor lañu, da nga war a rafetal jëm ci ñoom. Kon nag su ko defee, 40 kër sa wàllu ndeyjoor, 40 kër sa wàllu càmmoñ, 40 kër sa wàllu ci ginnaaw ak sa kanam. Ñu jële waat ci Aïsa radiyallahu anha, xaala: ya Rasulullah, inna li jaarayni, fa ilahima ahdi? Qaala: ila aqrabihima minka baaban. Rawahu Buxaari. Jële waat nañ ci Aïsa radiyallahu anha, muy jigéen ju baax joo xam ne damay wax ne jigéen ñi ñoom Yàlla daf leen may loo xam ne mayul ko góor ñi, ndax Yàlla daf leen teral. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ci lañu am loolu lépp. Moo tax ñoom bu ñu jëlee seen bopp, jël ne ñoom ñooy soppay nabi, kon def nañ li nga xam ne moo leen war, ndax yonent boobu moo leen may loo xam ne kenn mayul leen, moo leen indil loo xam ne kenn indilul leen. Avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen dafa nekkoon koo xam ne dañ ko doon tuuteel ci lu bëree bëri. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ci la ñu yëkkatiku, Yàlla jox leen ay garaat yu kawe kawe kawe. Kon ñoom lépp lu ñu wax ci yonent bi, lépp lu ñu def ci yonent bi rek, fayaguñu ko sax. Kon nag nañ ci bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nettali mu ne su fekkee ne yow da nga am ñaari dëkkandoo, dafa am benn waay bu ñëw doon ko laaj ne ko: man dama am ñaari dëkkandoo, ma am lu may joxe, léegi sama ñaari dëkkandoo yi kan laa ko ci war a jox? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ki nga xam ne buntu këram ak sa buntu kër ñoo gën a jege, jox ko ko. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dana jël lu war a joxe, romb ay dëkkandoom dem joxe ko feneen. Am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dana ñëw ci kanam. Nee na kooku joxem boobu Yàlla du ko nangu, ndax da nga bàyyi fi nga ko war a joxe dem joxe ko feneen. Kon nit ki buy joxe sax war na xam fan lay joxe ak nan lay joxe. Loolu dafay am solo lool ci doomu aadama. Wa qaala alayhi salaatu wa salaam: xayrul ashaabi inda Allahi taala xayruhum li saahibihi, wa xayrul jiraani inda Allahi taala xayruhum aljaaru. Rawahu Tirmisi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen ci àndandoo ci Yàlla mooy ki nga xam ne moo gën ci àndandoo fii ci àdduna. Moo tax doomu aadama bi képp ku muy àndal war naa fexe ba mu doon ku baax ci moom. Nga nekk koo xam ne da ngay baax ci ki ngay àndal wala ñi ngay àndal, waaye war na ci yow sa dëkkandoo yi ngay dëkkal nga baax ci ñoom, jéem a def ci ñoom ak rafetal, ndax ëllëg yow yaay ki nga xam ne yaay gën a rafet dëkkandoo fa Yàlla. Xadis boobu ki ko nettali muy Tirmis, muy xadis boo xam ne bu am solo la. Nit ku nekk ñi nga dëkkal ñooñu ñooy say mbokk. Sa bokk nag li la war ci ñoom mooy nga rafetal jëm ci ñoom. Li la war ci ñoom mooy soo amee lu baax defal leen. Am na hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: sil man qataaka waxsin ila ma saa ilayk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Na nga jokk képp koo xam ne daf la dag. Muy loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, sa dëkkandoo nga. Ndax léeg-léeg ñu gis ay dëkkandoo yoo xam ne danañu am problème, wala sax jàpp nañ ne li problème la te fekk nekkutoon problème, ndax am na loo xam ne dox na seen diggante te kenn mënu la wax ne la lii moo tax ñu meroo ñoom ñaar. La ko waral mooy dafa am loo xam ne yaa ngi koy foog ci nit ki. Foog googu nag li ngay foog fekk amul, su boobaa mën naa indi ak dëngoo seen diggante, nga mere ko nit ki ci erreur, te bu ngeen waxtaanoon rek su boobaa loolu du am. Kon war na ci ñun ñuy rafetal bu baax jëm ci suñu dëkkandoo yi. War na ci ñun ñuy bàyyi xel loolu, nga xam ne lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko rek, ñuy jàpp ne loolu ñun suñu njëriñ la, ndax moom loolu rek moo ko fi taxoon a ñëw ngir ñu rafetal jikko yi. Wax na ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali jikko yu rafet yi. Kon jikko yu rafet amoon na fi, waaye dafa ñëwoon ngir mottali ko, te jikko yu rafet rek mooy li nga xam ne mooy diine. Loolu mooy innamal umamu axlaaqu ma baqiyat. Xeet wi li leen fi baya ak li leen fi desal mooy seen jikko yu rafet. Nit bu demee ba jikkoom rafetatul, daanaka mook bàyyi ma rek ñooy yem. Kon nag na nga rafetal jëm ci ki nga xam ne sa dëkkandoor la, na ngay def lu baax jëm ci moom, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Soo nekkee ki nga xam ne moom nga dëkkal, ngay def lu rafet jëm ci moom, muy def lu rafet jëm ci yow, diggante boobu seytaane mën na caa jéem waaye du ca mën dara, ndax yéen a ngi yéene, seen yéene boobu rafet na te yéen koy def, yéen ko doxal. Kon nag war na ci ñun ñu rafetal bu baax jëm suñu dëkkandoo yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi l-ihyaa ulumu diin waalam annahu laysa haqqul jaari kafful asa faqat, bal ihtimalul aza, bal la budda fawqahu min rifqi wa istidaadil xayri wal maaruf. Nee nañ nekkul ne ak dëkkandoor mooy nga fegal ko aw ay wu naroon a ñëw ci moom kese. Kon nga déggee ca dëkkandoor waroo ko indil problème, waaye problème bu ñëwee ci moom sax nga fegal ko ko kese, loolu nee neen doyul. Kon waroo ko indi problème, su amee problème war nga ko mën a fegal. Ñu ne déedéet, doo yem ci fegal ko ko, waaye danga ko yenul. Problème bi naroon a dal ci kawam, da ngay ñëw pour jégg ko, yow nga jël ko sax, moom mi nga xam ne sa dëkkandoor la, dara du ko dal. Ab jullit mu ne noonu la war a mel, ci def lu baax, ci ak njekk ak tiraanga sa diggante ak moom. Nettali nañ Abdullah ibn Muqafa nekkoon koo xam ne ku baax la woon. Dafa dëkkoon ak benn waay boo xam ne mooy dëkkandoom. Bi mu dëkkee ak moom, waa ji dafa nekk koo xam ne wërsëgam melul noonu. Li olof di wax, loxom jotul ginnaawam. Ñu ne loxom jotul ginnaawam, ay bor yu bari tegu ci kawam, gisul dara lu mu mooy këram gii mu dëkk ak njabootam, fokk mu jaay ko ngir man koo fayee bor. Loolu rek mooy xalaatam, ndax loolu la gis. Abdullah ibn Muqafa moom dafa dëkkoon ak waa ji, ay dëkkandoo la. Kër gi sax bu kër gi ñëwee nii da leen léeg-léeg mu toog ci keru këram, waaye dafa toog dégg waa ji am ku muy waxtaanal ci biir néegam wala ci biir këram wala ci biir saalam, ne ko kër gi de dama koy jaay, ndax dafa am ay bor yu bari yoo xam ne dafa tegu sama kaw, aw ma dara lu ma ko fayee, te su ma ko jaayul mën nañ ma tëj, mën na lu nekk mën na ma dal. Sama gis-gis daal mooy dama koy jaay. Bi mu déggee kàddu googu dëkkandoo bi wax loolu, dafa daw jóg ndànk dugg ci biir këram. Bi mu duggee ci biir këram, jël xaalis bu bëree bëree bëri, ñëw ci dëkkandoowam, dugg nuyoo ne ko dama laa soxla woon.
Mu ne ko bismillah. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko man daal dama am lu ma dégg, te loolu ma dégg yaakaar naa ne daal su fekkee ne yow yaa ko wax, man loolu gisuma loolu te loolu rafetlu ma, te dama dégg ne sa kër gi danga ko bëgg a jaay ngir ay bor. Mu ne ko waaw, loolu di dëgg la. Mu yëkkati xaalis bu takk jox ko ko, ne ko jël ko, sa soxla yi, sa problème bi yëpp nga faj ko ci, nga bañ a jaay sa kër gi, ndax soo ko jaayee sa njaboot gi foo leen du dugal. Kooku ku baax la. Ma ne kooku bu doon ñeneen ñu mel ni ñun ñii dañuy jaar ci suuf. Ma ne bu fekkoon dañuy yem ci jënd ko sax mu baax. Da ngay dégg léeg-léeg mu waaji ne waaji dama ko rendi waaye ci ginnaaw laa ko jaarale. Dañ koy teelu ne ko ah yow de dama dégg ne da ngay jaay sa kër. Mu ne ko waaw, du ko laaj sax lu tax mu koy jaayee, ñaata nga koy jaayee? Mu ne ko ah man de xam naa su ma amoon 14 millions danaa ko jaay. Mu ko ah bëri na di doo ko def 8 wala 10. Ab jullit comme yow nekk sa dëkkandoo am problème bëgg jaay këram, amoon lenn loo koy def. Su doon ne sax dimbali bi xaw na te ne mooy bu ne la 14 millions laa ko jaayee nga jënde ko 20 millions. Su ko defee dimbali nga ko ci côté, mën na fay borom yi utaat feneen kër dëkk fa. Waaye ñun duñ def loolu, dañuy ñëw teeylu ko la mu waxoon ñu xaaj ko ci digg ba ngir jëndee ko loolu. Su ko defee mu dem jaay ko borom ya du mat, mu am problème moom ak njabootam di taxawaal. Nga soog a sa xol nag soog a set, te yow nga ne ab jullit. Xoolal ñu baax ñooñu. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Dëkkandoo soo dëkki ak moom war nga rafetal bu baax, war nga di ko bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn xadis boo xam ne dafa ne wallahi lam yuumin, mu ne billahi mu ngi gën ci Yàlla ne gëmul de, waxaat ko gëmul de, gëmul de. Ñu ne ko mu mel ni dañ ne ko kan? Mu ne koo xam ne dafa nekk ci biir këram lekk ba suur ba desal nar koo tuuri, dëkkandoom amul lu mu lekk. Mu ne kooko gëmul. Moo tax nit ki bu dëkkee ak dëkkandoom dafa ci am ñoo xam ne Yàlla dimbale na leen, su ñu amee problème mën nañ ñëw sa wax la ko.